Nee na ko loo bëgg defal. Ñoo ngi ci sa ginnaaw. Danañu la jàppale, danañu la jox suñu mbooloo. Waaw, ci biir maire yooyu nag tudd nañ lim bu baree baree bare. Sa jàngat ci création bi nga xam ne jëm nañu ci créer pour parti politique.
Léegi ki doon wax moom Jomaay la wala président Jomaay, kan la ci?
Ki doon wax kan?
Jomaay moo doon wax wala président?
Waaw, Jomaay doon wax de.
Kon Jomaay doon wax, kon nañ nekk ci Jomaay.
Jomaay, waaw, Jomaay moo doon wax.
Ah waaw, Jomaay moo wax ni dafa bëgg a créer parti politique.
Waaw, Jomaay moo doon wax.
Parce que il faut def différence quoi, parce que bu fekkee ne ñu ngi wax ci politique am, du boobu nekkatut pour réew mi, mais pour moom la.
Waaw, politique am du président. Waaw, waaw, Jomaay
Moom Jomaay moom moo bëgg a créer parti politique.
oui,
Kon donc nañ xam ne Jomaay mi ngi créer parti politique.
waaw.
Daf ne li ñu gis nii ci doole, doole jooju mu gis ba tax mu war a samp parti, doole jooju mu gis moom ba tax mu waroon a samp parti ba samp ba mu naw ko ba mu sa war a samp parti, doole jooju biñ koy fal, doole jooju mi ngi woon ci Amadou Ba.
Oui, waaw.
Doole ji lii mu gis nii ci doole
Waaw,
ba tax mu ne day samp parti politique, doole ji mu gis nii dajale leen, doole ji ci Amadou Ba la nekkoon biñ koy fal.
mi ngi woon ci dëgg la, mu génn premier.
Doole ji ñaata la représenté ci élection yooyu? Lii mooy doole ji muy wax, maanaam dafa jëw di magnifier ne li ñu am ni ci doole, doole jooju Amadou Ba moo ko yoroon. Yaa ngi dégg? Ci élection présidentielle yi nga xam ne ci lañ fal président Diomaye. Kon li ko fal la ëpp doole doole ji muy ndamoo. Li ko fal moo ëpp doole doole ji muy ndamoo.
Oui,
Kon lii du doole. Te doole ji doole juy tuxu la di wëndeelu, mën naa dem ci ku ne.
doole
Non, dañ koy ñàkk, dañ koy doole ji dañ
Doole ji
mën naa dem fu ne,
koy ñàkk.
du doole kenn, doole juy wëndeelu la rek.
doole décret la.
Doole Macky Sall la woon. Doole ji moo tax gars yi di la wan vidéo mam kii mam booy jaaw bi.
Booy jaaw waaw.
Doole ji mu yoro Macky Sall yore noonu ñu koy joxoñ naan ko doole jaa ngi nii. Doole jooju wëlbati ko ci Amadou Ba, doole jaa ngi nii di wëndeelu wutali Jomaay. Doole ji call mbeer la rek, maanaam ni ñu koy waxee ngelawu cam call mbeer juy wëndeelu, kenn xamut fu mu jëm, day ba dugg fenn.
Oui,
Léegi nag yow boo téewee loolu defee ne lii sa doole la, nga bëgg a jariñoo doole jooju, doole jooju du doole kenn, doole jooju kenn mënu koo jariñoo. Doole ji dafa am lu bari lu muy laaj, da nga koy dundal. Doole jooju du la dundal de, waaye moom da nga koy dundal. Léegi nag président Diomaye
Jomaay
doole ji ñëwuñu pour cotiser de, cotiser wuñu comme li Pastef di def.
doole
Doole ji da nga leen di jox ñuy lekk te neexuñu reggal, kenn mënu leen a suural.
bokkul ak Pastef gi doon ñëw di la jox.
Déedéet, doole ji da nga koy xont, da ngay dëkk di ko jox muy lekk di dërëx. Léegi nag président Diomaye moom alal ji mu war a jox doole ji pour doole ji yëg boppam, ban alal la?
Waaw, moo jaral la.
Ndax alalu réew mi la wala alalam?
Waaw, loolu de question la moom.
Lan la war a dundalee kii bi? Parce que damay ragal son xam la lay ragal.
Non, xam naa li muy fayee ko Alaaji moom la leen di xonte.
Non, li muy fare mun toog ñi munu billaahi matu leen kii, matu leen ndékki. Doole ji mu yor, doole ji lekk lañ gën a mën ci liggéey.
Dëgg dëgg,
Billaahi lekk lañ gën a mën ci liggéey, kenn mënu leen a dundal.
te dañuy bëgg di lekk di tukki, dañuy lekk di tukki.
Yaa ngi dégg? Lii mu gis nii ci doole, doole ji li fi des kës néew ci réew mi lañ naan patiix wan na ko ba noppi meles ci ko, kenn mënu leen a reggal.
Ñu jox leen kafe ngoon.
Yaa ngi dégg? Man doole ji bi ma ko gisee dafa tiit de, dama ne ñanga gaa yi jëmati nañ.
Ndax Alaaji wax dëgg de, mais nag Alaaji paa yi mënatuñoo lekk de, dañoo kii ne.
Léegi la dañuy warax. Barke Rasulullah sooy bi ji du ay bënje, warax la ñuy def. Lii mu gis nii ci doole musiba la.
Waaw
Léegi nag xam nga lii lan lay indi? Lii mu gis nii ci doole.
waaw,
Gis nga président Diomaye dafa mel ni dafa xamul ni réew lañ ko dénk.
déedéet, dama dëgg.
Gis nga bu fi nekkee di dundal parti, xam nga ñan ñooy jóg? Mooy yi mu war a def te defu ko. Syndicat yi dañuy jóg demander, parce que dañ naan réew mi am na xaalis.
Waaw, dañuy jóg. Waaw,
Comme que président bi tal na politique ba jëli ji parti politique yi di leen xëpp xaalis, dañ naan ñoom it liñ yelloo nag parti pop syndicat yi signé woon yëpp dañ koy dagg.
waaw, dëgg la. Waaw, dëgg la de.
Bu boobaa nag léegi problème am. Gis nga ma xamal la leen, président Diomaye dañ ko jox réew.
Mu ne dafa yor programme pour réew mi. Léegi mu yor programme pour Jomaay, programme pour boppam.
Waaw.
Fi mu toll nii programme am la ne.
Ci boppam la ne.
Programme am la ne. Te gis nga programme am bii mu ne ba jéem a taxawal lii. Gis nga lii mu taxawal moo koy indil ay jafe-jafe yoo xamante ni bii du xam yan genre jafe-jafe la. Lii muy taxawal nii. Gis nga dañuy wax ne wolof day wax de booy liggéey nit, ñu ne booy liggéey nit ba gis ko muy dugg ca baar, bàyyi ko te xam ni sa liggéey jàpp na.
Waaw.
Gis nga ku doon jéem a song président Diomaye ba gis ko ndaje mii muy commencé kii ñii lekkoobe yi mu dajale.
Lekkoo bi.
Yaa ngi dégg? Boo yeboo xam ni jaratu la sonn. Maanaam moom mooy dugal boppam ci kàmb gi.
La nga doon bëgg ci guuta. Dëgg dëgg de.
Parce que gis nga ñii ku ñu wër ku ne duñ la liggéeyal dara, duñ la jariñ dara, te loo yor danañ ko lekk.
Te loo yor ñu lekk.
Te xam nga lan lay ubbi? Day ubbi yeneen front, day ubbi yeneen bunt la nit ñi di ubbee ko. Dañuy wax ne président bi day wax ne réew mi amul xaalis, parce que ñëpp dañ ñëwoon réew mi xaalis amu fi.
Saa bàyyi waay.
Nit ñi toog di muñ. Gis nga nit ñi dootuñu muñ. Dañ naan comme que léegi yaa ngi politique, léegi réew mi am na xaalis, yaa ngi jox nit ñi xaalis, léegi nag ñu nit dañuy demander lii ak lii. Nit ñi dañuy exiger li nga xamante ni mooy kii, comprendre? Te gis nga loolu bés bu demee ba kii dootoo ko àttan. Parce que yow non seulement amoo parti politique boo xamante ni bii moom nga nekkal, te ñii bu ñu gisatul lu ñu xam dañuy yollee ko dem seen yoon. Comme niñ koy defalee ñëpp rek, duñu doole kenn, seen bopp lañ fi nekkal. Li ñu waxoon waa ji ne ko ndax muus am na gànnaar naar, mu ne waaw, waaye boppam la fa nekkal. Ñii ñu ngi ci politique bi, boo defee le prix ñu ñëw mel ni dañoo ànd ak yow. Gis nga defoo le prix ñu balaf. Yaa ngi dégg?
Tey moom lañuy ci waa dëgg la.
Te luñ la xamal après moom la ñuy indi coow li. Bu yeboo mu xam ne lii du dooleem.
Kon mag ñi mënuñoo yëy waaye dañuy warax.
Dañuy warax.
Mais Alaaji, salaire président bi doy na leen. Salaire président mën na leen koy dimbali jàppale.
Billaay matu leen dégg.
4 millions et quelque.
4 millions
Kafe ngoon, kafe ngoon.
ñii balaa ñu fay jógee rek dañuy demander passe. Waaw saa yi nag man moo yow di xam
Pourtant nag Alaaji, daa nga rek lu am solo boobu de, maanaam président parti bi mu yoroon, ñoom dañ doon cotiser di ko.
waaw.